Sens mystique bi. Beneen bi mooy baatu màggal bi, suñu doon ko doon firi tey ak ku ñuy màgg, ku mu ci jubluwoon màggal, cant gi ndax da cee jubluwoon màggal suñu borom wala ban contenu la am?
Waaw, xam nga moom ginnaaw moom sant la waxoon moom. Dëgg-dëgg sant la ñuy def. Màggal moom aw tur la rek. Aw tur la, da koo tudde ndax nit ñaa ko doon tudde tabaskiwaat, mu ne buñ ko tudde tabaskiwaat kon boog sax mën nañoo wax màggal, nga xam ne kon xeetu proposition la woon daal. Ne mën nañoo wax sax xanaa boog sax ngeen ne màggal. Kon proposition daf ne proposition daf proposé aw tur daal. Waaye dëgg-dëgg moom contenu bi moom cant la, ndax moom sant la wax. Day sant Yàlla, bëgg ñu santale ko Yàlla. Kon li des aw tur la, waaye dëgg-dëgg cant moom lañ ciy def.
Tur bi ban signification la am?
Signification nag màggal moom li muy firi ci wolof.
Ku ne xam na ko.
Li muy firi ci wolof rek. Léegi màggal googu nag ci Yàlla lay mën a dellu. Ndax Yàlla la ñuy sant. Yàlla lay mën a dellu. Wala mu dellu ci jëf jëm jëfoon ba Yàlla may ko ci li mu ci may. Lay mën a dellu. Waaye en tout cas lépp solo ko foog naa mooy
18 fan ci weeru safar.
Loolu nag wax dëgg Yàlla man xawma signification bu mu am. Xam naa daal dañ wax ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif moom itam am na lu ko ci Yàlla may ci bis boobu. Sëñ Tuubaa am na lu ko ci Yàlla may. Waaye wax dëgg Yàlla xawma ndax sax nag bu njëkk weer wi dañ ko daan gaafal. Gaafal ba ci arab yi dañ ko daan gaafal. Dañ ko daan gaafal weer wi.
Maanaam daw ñu ci bëgg a def dara.
Dañ ko daan gaafal, jàpp ne weeru ay la. Weeru ay. Gaaf googu moo fi des ba nëgë sax ba ñu naan ay àllarbay kareeg yooyu. Ndax ci weer wi la. Yooyu yëpp gaafal guñ daan gaafal weer wi moo waral loolu. Kon moo tax xawma ba xam am na est-ce que signification mystique bu ci amam déet. Waaye daal dëgg-dëgg moom weer yi yëpp a yem.
Gis nañu aussi ne bu ni ma wax sànq, bu safar gi teroo fii dañ koy dund léegi sax dafa dem ba Mouhamed Dakar ak fépp dañ koy tàmbali, ñëpp dañuy safar, dañ ko màggal ba fépp ñu koy def. Ndax loolu sëñ bi da koo digle woon bu safar gi teroo wala la loolu mbir moom fan la juddoo?
Loolu yàggut nag moom.
Bidaa.
Moom foog naa amagut.
Bidaa bu baax.
Matagut 10 at moom foog naa ci li ma seetlu. Yàggut daal, yàggut. Màggal gi moom bis boobu rek la. Sëñ Tuubaa bis boobu la digle.
Fan ak juróom-ñett yi.
Sëñ Abdou Lahad moom daana wax ne nañ ko gàttandoo benn bis. Gungee ko benn bis.
Ñu ñetti fan.
Mooy bis bi ko jiitu ak bis bi ci topp daana ko wax. Waaye lii moom wax dëgg Yàlla yàggewut noonu, lii ni ñuy def ni yàggewut noonu. Man naa am njariñ bu fekkee yamale nañ ko fi ñu ko war a yamale. Waaye nag mën nañ ko weesale foo xam ne nag day mujj du ko jar. Ndax day mel da ngay màggal te màggal ak seegut. Màggal moom mooy bis boobu.
Nee nañ aussi yoor-yoor la, est-ce que loolu lu wër la? Ñu ne màggal dëgg-dëgg li tax ñu woo màggal yoor-yoor la, bëgg naa ci am lu ma leer. Mais également màggal yi lu ci bokk ak lu ci bokkut, parce que gis nañ xëy na ay nouvelles pratiques yoo xam ne xëy na ñu bari jàpp nañ ci màggal gi la bokk. Lan moo ci bokk ak lan moo ci bokkul?
Bu dee kañ la moom ab bis la, bis. Bis.
Est-ce que amul waxtu bu gën a sell?
Ñuy naan yoor yooru màggal.
24 heures yëpp la.
Ok.
Ah, bis bi yëpp la.
24 heures. 24 heures nag mooy kañ? Mooy bu dee ren ji, altine jii di ñëw, bu jant wi soyee fa la tàmbalee. Altine jii di ñëw bu jant wi soyee fa la tàmbalee ba jant bi sowaat talaata.
Maanaam lundi ci timis ba mardi ci timis.
Waaw, loolu mooy bisu 18 fan ci weer wi.
màggal.
Loolu mooy màggal gi. Diggante boobu yépp lu fi nit def ci ni ñuy màggale màggal na. Waaye amut waxtu wu ñuy taamu naan yoor yoor wala takkusaan wala tisbaar wala yooyu, déedéet. Loolu nit ñee ko waxal seen bopp. Waaye moom bis bi la sëñ bi wax ni ci lay sant Yàlla, ci lay sant lu Yàlla itam. Bis nag lislaam bi mu jàppee bis moom mooy loolu. Timis lay tàmbalee ba timisaat. Kon diggante boobu yëpp mooy bis.
Léegi
lu ci bokk ak lu ci bokkut.
Waaw.
Lu ci bokk moom mooy li ñu wax léegi rek. Bernde la bokk. Jëf ju baax ju ne dëgg-dëgg, jàng alquran, jàng xasida, yooyu yëpp la bokk. Loolu moom mooy màggal. Màggal ginnaaw dañuy màggale Tuubaa nag.
Na yu ci yokk yoo xam ne ñëw gi Tuubaa moo tax.
Waaw, lu ci mel ay plateau télé ak yooyu.
Waaw.
Jamono jooja bokk ci woon, waaye léegi mënatu cee ñàkk.
Maanaam
da cee baax.
Ay bidaa la, bidaa yu rafet la.
Waaw, bidaa yu rafet, ndax moo ñu mën a permettre ñu toog ak sëñ Cheikhouna mu ñuy fàttali.
Di barkeelu ci xam-xamam, macha Allah.
Yooyu moom lu jar a wéyal la.
Non, Mouhamed mi moo doon wax nouvelle pratique yi. Nouvelle pratique yi mu tëj noonu na wax yan pratique la.
Ay xew-xew la rek yoo xam ne xëy peut-être ñun ñëpp nañ koy seetlu, yoo xam ne peut-être ku ci ne xam nga ne du loo xam ne yàgg na fi.
Comme lan?
Bon, jarul ñu citer parce que peut-être comme nee nga ci biir la bokk rek, comme ci Touba la bokk rek, kon jarul ñu koy tudd. Mais ay xew-xew la yoo xam ne rek peut-être voilà quoi.
Xam nga
Jarul ci jéem a sori.
Déet, moom jomb sëñ Cheikhouna ni mu Jombul moom sëñ Cheikhouna ni mu duggee li nga xamante ne ji moom santaane ci màggal yi ci bokk.
Yaa ngi lay xaar ci biti de.
Jombul seetlu nga yoo xamante ne mi ngi ci te bokku ci. Tey par exemple buñ la ko doon laaj tey, yoo ci seetlu yoo xam ne ñu ngi ko ci te bokku ci. Bon, bu dee am na yoo seetlu, bien sûr.
Waaw, wax dëgg Yàlla, xëy na am na loo bon, xam nga bokk ci moom ak ñu mën ko cee bokkuñu. Bokk ci moom yi ma wax rek moo ci bokk dëgg-dëgg. Bernde, jàng alxuraan, jàng xasida, lépp daal loo xam ne ak jaamu Yàlla la, nit ki def ko yéene ci sant la Sëñ Tuubaa Yàlla ci bés bi. Loolu mooy màggal. Am na nag yuñ ciy defaale, yuñ ci defaale. Li nga wax nii ci la, yi ñuy def nii ci la, siyaare yi ñuy def ci la, waaye dañ ko ci defaale rek. Siyaare yi ñuy def dañ ko ci defaale. Siyaare bis yëpp lañ ko mën a def, siyaare barab yi, siyaare kilifa yi, yooyu yëpp bis yëpp lañ ko mën a def. Waaye nag ku ñëw Touba te dëkku fi da ci profité waale. Ñëpp Touba bu leen neexee ñu bañ a def yooyu ci bis boobu. Moo gën sax nag yaatal gan ñi ñu mën koo def, ñoom ñu toog seeni kër. Bu jàllee, saa bu ñu bëggee siyaare siyaare, bu ñu bëggee siyaare barab yi siyaare, bu ñu bëggee siyaare kilifa yi siyaare leen. Ndax loolu bokkut ci màggal gi. Ñi màggal si ñoo koy defaale, ndax dañ ci profité. Ginnaaw ñëw nañ Touba, ñu profité ci siyaare waale. Yu mel noonu mën naa ànd ci màggal gi.
Mais bu ñuy wax ne màggal Touba dana générer lu mat 250 milliards, loolu mën na ko cee boole. Maanaam volet boobu ba sëriñ bi di woote pour ñu koy sant sunu borom, volet boobu mën na ko ci.
Waaw, xam nga loolu moom dajaloo gi fi niñ dajaloo rek moo ko jur. Dajaloo gi la, waaye bu fekkoon ne dajaloo gi amut, loolu du am. Ku nekk toon këram màggal fa, loolu du am. Waaye liñ fi dajaloo di fi màggale nag moo tax loolu am. Loolu moom dajaloo gee ko jur, waaye du luñ jublu nga xam dañ koy jublu kii ko planifier ko, bëgg ko mu nekk objectif, nekkul objectif. Waaye day lu am ni occasionnellement, ndax dajaloo gee am. Dajaloo fu mu amee rek, nit ñi danañ weccee ay njariñ, danañ jaay, danañ jënd, dañu mel noonu, moo jur li fi juddoo. Waaye dajaloo ko jar waral rek, buñ dajaloo ngir leneen itam du tey loolu am fa.
Te loolu am.
Dajaloo gee ko jur rek.
Sëriñ, sëñ Cheikh na sëriñ bi lan la amee ci tukki bi?
Waaw, li mu amee ci tukki bi day, dañuy jàpp ne mooy li mu wax ne moo taxoon mu tukki. Tudd na ñett. Dane am na fu ko Yàlla bëggoon a àggale, muy rang bu ko ab rang bu ko Yàlla bëggoon a yóbbu, bu ko Yàlla namoon a yóbbu. Ñaareel bi itam, Yàlla dafa namoon itam muy ràmm aw xeetam, mu leen di ràmm, mu leen di xet. Ñetteel bi it, Yàlla dafa namoon muy liggéeyal yonente bi ba faaw. Ñett yooyu am na kii, am na kii ay poster yu ñuy kii ni da nga ko gis léeg-léeg muy wax ñett yooyu. Mais li sabab tukki bi mooy ñett yooyu. Kon dañuy jàpp ne yooyu la ci jële, ndax yooya taxoon. Te am na fu mu ko xëyit wax na ne bu dee fi ko Yàlla rang bi muy wax, am na feneen fu mu waxee luñ ko mën a firee. Ndax wax na bi muy laata tukki, mooy bi muy laata dem ci géej gi, fu ab sëriñ daan àgg ci diine àggoon na fa, àggoon na fa. Waaye nag àgg ca ba mat sëkk nag moo ko defe woon. Matal gi sëkk nag moom ci yoonu géej gi la ko amee, ci wàll yëpp ci diine. Moo diine ñetti xaaj lañ koy la ko yonent bi xaaj. Ndax Jibril moo ñëw di ko jàngale, di laaj yonent bi di jàngale, muy ñetti xaaj: wàllu ngëm, wàllu jëf, wàllu rafetal. Ñett yooyu la ñëw. Ñett yooyu nag dane fu fi ab sëriñ daan àgg, àggoon na ca ba muy laata dem ci géej gi. Waaye nag ci géej gi la amee yooyu nag ba mat sëkk, lu ci ne mu am ko ba mat sëkk. Kon loolu mooy mën nañ jàpp ne mooy rang bi ko Yàlla bëggoon a àggale. Yàlla dafa namoon itam muy ràmm aw xeetam.
Rammu.
Ñan ñooy xeetam?
Waaw kay, xeetam nag mooy moom ñim dëkkal rek, ndax xeet foofu baatu arab bi muy firi foofu peuple lañ koy firi.
Peuple.
Dañ koy peuple, waaw.
Peuple africain wala sénégalais? Ndax ci race bi lañ koy tënk wala?
Xam nga jamono yooyu daanaka Sénégal taxutoon mu amee noonu, waaye peuple mooy ñu bokk rek.
Maanaam doomu aadama wala ndax africain wala peuple par exemple boo nee aw xeetam.
Ñu waaw, bu ñu nee xeetam ba fi mu ne mën nañoo wax Sénégal, mën nañ ko wax fi mu ne nii, mën nañoo wax Sénégal fi mu ne nii, waaye daal mooy fi mu bokk rek, fi mu bokk fi mu ne nii dañu Sénégal la bokk, kon mën nañoo wax ne mooy Sénégal. Mu ràmmu leen. Ràmm mooy lan? Ràmm fii lay tàmbalee, mooy teg nit ki ci yoon wuy tax mu mucc. Kooku ràmm mooy xettali. Xettali.
Mooy yee ko dal. Ci li ko yee ko ci li ko fi indi.
Waaw, xettali ko, waaw. Kon nit boo ko tegee ci yoon woo xam ne bu ci jaaree mucc, yow mi ko ci teg bu muccee yaa ko day mel ne yaa ko xettali, yaa ko ràmm. Ràmm googu moo jiitu. Ak nag ràmm gi am ëllëg mooy tinu, li ñuy wax tinu. Tinu ràmm mooy intercéder, intercession boo xam ne xëy na naroon na am ay problème, ñu tinu ko, Yàlla jéggal ko. Loolu mooy mu ngay am ëllëg, waaye fii lay tàmbalee nag. Waaye ki ñu teg ci yoon wi tax mu mucc, bu fekkee am na lum dese nag, bu ëllëgee mën nañ koo tinu ba Yàlla musal ko. Waaye kuñ teg ci aw yoon mu lànk muñ caa tege, kooku moom moo xañ boppam. Kon tiin ràmm googu itam bokkoon na ci li tax Yàlla li tax mu doon dem ci géej gi. Te kon mooy ba mu ca jógee amee na ko ci. Ndax bi mu jógee ci géej gi, dafa tax nit ñi gën koo naw, gën koo gëm, gën koo nangul. Nit ñi buñ la nangulee ci nga leen mën a teg ci yoon. Ndax ki mu séqal jamono yooyu, ku séq tubaab bi mu yóbbu la 7 at ak lu topp, koo xam ne say mbokk kenn néew ko, lu ne mu jéem ko ci yow mënu ko. Boo ñëwaatee nit ñi ni ñu lay xoolee du bokk nañ doon xoole bu njëkk. Te bind ci moom ñëpp loolu lañu wax. Dañoo wax ne bi mu ñëwee, bi mu gisee waa réew mi yëpp dañ doon fekk di ko fekk. Loola
Donte résidence surveillée la nekk.
Waaw, loola day tax ñu gën koo nangul ba fu mu leen jaarloo ñu nangu faa jaar. Bu ko defee ñu mucc. Loolu mooy xettal bi, mooy ràmm. Li ci des mooy mu liggéeyal Yonent bi sallam, ndax liggéey bi foofa gën na faa amee jot gum ko liggéeyale. Ci di bind, di ko tagg, di ko ñaanal, di ko liggéeyal, ak di wone diin ji nga xam ne moom la andi, di ko leeral. Yooyu yëpp ci tukki boobu da ko caa defee.
D'accord, léegi sëñ Cheikhouna, meneen mbir mu ñu bëggoon xëy na nga leeral ñu ci. Bon, Serigne Touba moom lu mu digle ak yokkute la, loolu moom werante wuñu ko. Mais dañuy gis lu ci mel ne weeru koor, dañ naan boo ko waree lii mooy pay gi, tabaski ñu ne lii lañ ci séntu. Taalibe bi ko mën te fekkee ko bu màggalee màggalu Touba, lan la maanaam lan la ci xaar ne récompense? Dégg naa Serigne Saliou Mbacké, yàlla na Yàlla yokk leeram, mu ne ki ci alalam dem du bokk mukk ki ci alalam demul jëw bu Serigne Touba mi santale ko suñu borom, est-ce que am lu mu ci diggee nekk pay?
Waaw, xam nga moom Yàlla moo njëkk a digee ak pay ci sant. Loolu sëñ Saliou wax ne dolli, Yàlla ko waxoon moom, Yàlla ko wax ci alxuraan. Yàlla moo ne bu ngeen ma santee ma dolli leen, bu ngeen ma santee ma dolli leen. Kon moom kuy sant Yàlla, Yàlla koy dolli, loolu Yàllaa ko digge woon ba noppi. Léegi cant gii nag nga xam ne ci màggal gi la aju, moom sëñ Tuuba moo wax ku ko def lam cey jële. Du ab taalibe rek, waaye ku ko def rek ab jullit rek, ab jullit, ndax jullit ñëpp la ñaan ñu santale ko. Ndax dañoo wax ne ni mu ko waxee woon, dane koo xam ne sama mbég mbégam la, sama mbég sa mbég la, mooy ko koo xam ne daal kon bu ma amee lu baax nga yéene ma ko. Képp koo xam ne noonu la mel rek, maa ngi koy ñaan mu santale ma. Kon jullit yëpp la ñaan ñu santale ko. Bépp jullit bu ko santale kon lim ciy digee moo da koy am. Lam ci digee nag da koo tënk rek, mooy dafa wane ne du yem ak ku ko deful. Bu ëllëgee itam ba ca àjjana sax, bu ñu nekkee àjjana sax, ci niñ koy nettalee wax na ne bu bisu màggal ñëwee ku ko daan def dana feeñ ci moom.
Serigne Touba moo ko.
Waaw, xam nga bu ñu naan bis foofu amul bis yu ne suñ bis yi, waaye ci ay kii la, misaal la rek, misaal la. Mooy daal dana am jamono joo xam ne koo xam ne daana màggal, bu nekkee àjjana ci des ñëpp nekk àjjana it, moom ma daan màggal moom am na bis boo xam ne dina yëg lu wuuteeg lam daan yëg, loo xam ne màggal gi mu doon def moo tax mu am. Kon moom ay ngëneel moo ci nekk.
Yoo xam ne koy def Yàlla dana ko fay. Fay googu nag sëñ bi nga xam ne moo ko digle, moom la ko Yàlla xamal, mu wax ko. Waaye lu ñu mën a fekk ci Alxuraan, ndax Alxuraan bi wàcc màggal amutoon. Waaye sëñ bi nga xam ne moom moo ko santaane, am lu ko Yàlla may, Yàlla mën na koo xamal li nga xam ne ku màggal amee ko ca moom itam mu xam la.
Très bien, Pape, ñu jeexale peut-être ak beneen ponk.